أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel bu baax, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir ak sutura, di sakku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla dakkal feebar yi ak balaa yi ak nattu yi, dakk ko ci réew mi, dakk ko ci bitim réew. Ñi ci faatu, Yàlla jéggal leen, ñi ci jot, Yàlla wéral leen, ñi ci jotul tamit, Yàlla musal leen bi jaahi rasulillah indallah. Seen mbokk, seen xarit, seen àndoo ci Yàlla, Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo ñëwaat, incha Allah, bëgg waxtaan ak yéen ci ay tomb. Incha Allah, tey ñu ngi waxtaane ci wàllu néew kattan. Góor boo xam ne dafa néew kattan lool, maanaam day gaaw a yëg boppam daal, day gaaw a wàcc. Te loolu feebar bu bari la ci jamono bi ñu toll nii. Ñi koy jàmbat bari nañu lool. Waaw, ñi ci ànd di ko tawat bari nañu lool. Ba tax na incha Allah dinaa ci joxe ay tegtal yoo xam ne am na ci solo lool. Bu ci njëkk mooy suratul Bayyina, te mooy lam yakun alladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikina, ba saar bi jeex. Moom ngay bind ñetti yoon, wante dañ koy bind ci ñetti façon yi yépp. Benn bi nga def ko góor, beneen bi nga def ko jigéen, beneen bi nga def ko nguunu ngaana. Du goon, maanaam bo ñetteel bi du doon góor, wante du doon jigéen. Lan mooy bu njëkk bi ngay def góor? Mooy dañ koy bind, indi xaraf yi, maska yi, sidd yi, tomb yi, lépp mot, dara du ci manqué. Boobu mooy bu góor. Bu jigéen nag, dangay indi lépp, indi tomb yi, indi sidd yi, wante doo indi maska yi. Maska yi rek ngay bay. Boobu mooy bu jigéen. Bi nga xam ne mooy nguunu ngaana nag, du góor du jigéen. Boobu nag doo indi tomb, doo indi masque, doo indi sidd, doo indi dara lu dul dañ koy bind noonu rek. Xaraf yi kese ngay bind, doo tomb, doo def dara, doo masque, doo indi masque yi maanaam. Waaw, yooyu nga koy naan suba teel, balaa ngay ndékki, balaa ngay lekk dara rek, nga jël benn fooy xooj ko, nga naan ko. Suba nga jëlaat beneen, beneen suba tamit nga jëlaat beneen. Soo koy def, insha Allahu tabaraka wa taala, bu doon danga wàcc lal, dinga demaat ci kaw lal bi. Loolu nag lu wér la, maa la ko wax. Bu dee danga nekkoon ci jafe-jafe, ci xat-xat, ci coono, ci metit, ci njaxare, dina deñ barke ci barke Alquran. Beneen bi tamit mooy yaa qawiyu yaa matiinu, ñaari turu Yàlla yooyu. Yooyu tamit soo ko bindee 70 fois, wala nga koy zikar, wala nga bind ko, nga naan ko, nga naan ci, nga ci sangu, nga ci sangu, naan, sangu, zikar. Soo ko mënee def ñett yooyu yëpp ngay def. Soo ci mënee suuru sax suuru. Waaw, boobu tamit baax na de, baax na ci ngóora, baax na ci kattan lool. Quwwatu zakar baax na ci lool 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 sax. Soo ci mënee boole xorom nag baax na, tuuti xorom rek baax na. Loolu lu am solo la. Wante am naa ci beneen boo xam ne daanaka mën naa ko faj ci 5 minute rek.
Bari bari 10 minutes. Ku ñëw ànd ak moom rek mën naa ko faj ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Defar, dem, maanaam defaral ko léegi léegi, sangoo ko léegi léegi, mbir mi deñ léegi léegi. Te ba muy dee, incha Allah, jàmm rek moo koy jot. Am na beneen juróom-ñett turu malaayika, maanaam turu malaaka ba nekk juróom-ñett tur. Tur yooyu tamit dañ koy bind, def ko saafara mu koy naan. Ku koy jëfandikoo, giiru dundam dootul ñàkk boppam, incha Allah. Day dolleeku, wax du wàññeeku. Te dañu wax ne ku am sik sàkka ci loolu sax, nee na kooku du jullit, kooku yéeféer la, ndax wér bi mu wér. Te ñun di def nañu ko tajarrub bu baax a baax, defal nañu ko ay nit tamit, lu am solo la. Kon ñett yooyu moom laa wax tey. Turu malaayika yi nag, am na ñu ma waxoon ma wax ko, ma wax déedéet, duma ko mën a wax ndax dafa xaw a doy waar tuuti. Mën na wax ñaar yi rek, mooy suratul bayyina bi, comme ni nga ko waxee, ci ñetti façon yi, ak yaa qawi yaa mati yaa matinu 70 fois, loolu laa ci wax. Wante turu malaayika yi mag boobu dama koy denc, boobu nag sama affaire la, boobu dama koy denc. Waaw, moom ku ñëw rek laa koy defar, wala ku def dara koo xam ne ci privé lañu waxante. Waaw, loolu moom du nekk comme nii. Bu dee maanaam am na beneen boo xam ne tamit beneen sirru boo xam ne soo ko bindee day ànd ak sekk bu xonk. Waaw, sekk bu xonk lay àndal. Waaw, soo bindee saafara si ba pare, saafara bi nga koy toggee, sëq bi yow rek yaa koy lekk nag, keneen du ci bokk. Toggee ko ci saafara bi, nga boole ko ak sekk bi, nga togga ko ba mu ñor, nekk ñeex, nga lekk ko moom ak ñeex bi, incha Allah, lépp lu la rëccoon ci sa wàllu yaram wala ci sa wàllu kattan day ñëwaat. Am na beneen boo xam ne tamit sikket ci lay koy def, sikket boo xam ne kenn tappuwu ko. Waaw, boobu tamit soo demee am luñ ci dindi. Loolu nag dafa am ay composants yu ñuy boole. Loolu tamit ñu defar ko, su ko lekkee rek, incha Allah, même bu doon dafa deexoon li yàgg, même bu dee mot na 7 ans, day ñëwaat à forme, incha Allahu taala. Am na beneen boo xam ne tamit ci xunuut, ñaan boobu siiw boobu bi ñu jàng ci julli suba, boobu tamit am na lu ñu koy booleel ci wàllu ras yeeg yu mel noonu, yeneen composants yoo xam ne ñoom lañuy composé boole ko, moom tamit da ciy baax lool sax, lool sax. Waaw, lu am solo la. Beneen tomb bi nag, xam naa ne foofu la ñuy tëjee, mooy musluwaay. Lu mu ci maye tey mooy nit ki day bind falaqi, maanaam suratul falaqi. Xam nga, juróomi aaya la. Aaya boo bind rek nga dugal fa Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aaya boo bind rek nga bind Muhammad. Aaya boo bind rek nga bind Muhammad, ba juróomi aaya yi mot. Nga dem ci suratu Naas, nga binda ko moom tamit juróom benn aaya la, six aaya. Aaya boo bind rek nga bind Jibrilu. Aaya boo bind rek bind Jibrilu alayhi salaam. Loolu musluwa, danga koy bind nag saar bu nekk sept fois nga koy bind, danga koy baamu sept fois. Waaw, saar bu ne sept fois, juróom ñaari yoon nga koy bind. Loolu musluwaay bu am solo la, bu am solo la. Te li ci Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci falaqi ak naas, bi ñu ko njabare sax ci wàllu zahir, loolu moo taxoon falaqi naas yi wàcc. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee ñaari saar yi rek, lépp lu ñu defoon ci moom ci yaramam deñ ba set. Waaw, soo boolee ñaari saar yi day nekk 11 aaya, 11 aaya lay doon ñaari saar yi, parce que be juróom la am, mooy falaq. Beneen saar bi am Six soo ko boolee, 6 plus 5 day nekk 11, te 11 mooy huwa. Qul huwa Allah, qul huwa Allah. Lii laa bëggoon joxe tey, incha Allah. Xam naa ni ngeen baxal ma ci olof bi nag, li des di ngeen ko mën a mottali ci seen wàllu xel. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaarwaat ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp nag tawfiq ak taysir, yokkute ci zahir ak ci batin. Yàlla musal ñu, dakkal ñu feebar yi ak balaa yi. Allahumma inna na'uzu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi al asqaami bi jaahi rasulillah inda Allahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.